Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Xam naa dañ leen bëggoon a tegal ñaari vidéo, su ko defee bu ñu paree ñu def ci ay jàngat. Barakallah fiikum wa jazakumullah xayran. Benn vidéo bi moom moo nekk nii. Mbokk yi, ñoo gisandoo vidéo boobu noonu. Léegi xaaral ñu tegal leen beneen vidéo. Mbokk yi, ñun ñoo gisandoo ñaari vidéo yi. Léegi man li ma leen di laaj moom mooy que ne ndax Yàlla subhaanahu wa taala lii moom moo tax mu bind asamaan ak suuf? Nañu waxante suñu digganteeg suñu borom, ndax Yàlla lii moom moo tax mu bind asamaan ak suuf? Te Yàlla nee na: wamaa xalaqna samaawaati wal arda. Yàlla nee na binduma asamaan ak suuf lu dul dëgg. Dëgg moom moo tax Yàlla bind ko. Dëgg googu moom mooy lan? Moom mooy lislaam li mu jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la fi ñëwoon doon def? Nañu imaginer ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la fi doon def. Te dañu wax ne al ulamaa warasatul anbiya, boroom xam-xam yi ñoom ñoo donn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te kii dañ koy woowee kilifa diine, di ko woowee boroom xam-xam. Ndax lii la doon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ndax lii la fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon def ak saxaaba yi? Ndax lii la fi saxaaba yi doon def? Ndax nii la fi mag ñu baax ñi? Bu ñuy wax mag ñu baax ñi, mooy ñi nga xamante ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da leen yar ak ñi topp ci ñoom ak ñi topp ci ñoom. Ndax lii lañ fi nekkee woon doon def? Lii lan la mën a jëriñ nit ci lislaamam? Lii lan la mën a jëriñ nit ci àddunaam? Lii lan la mën a jëriñ nit ci àllaaxiram? Ndax lii moom mooy kilifa diine? Ndax kii war nañ ko seexal ne ko yow seex nga? Seex nga ci lan? Ndax dangay jàngale jàpp? Ndax dangay jàngale julli? Ndax dangay jàngale tiim? Ndax dangay jàngale nan la ñuy jullee néew? Yooyu yëpp defoo ci dara. Li ngay def moom mooy lan? Dajale nit ñi, tëgg ak fecc ak lan, ñu simmeeku, wala soit sax léeg-léeg nga leen di def jaam, ñu tëdd ci suuf, nga jaar sax seen kaw des fois, wala léeg-léeg nga ñëw nga teg leen tànk, wala nga ñëw di leen wayloo. Léeg-léeg sax am benn vidéo boo xamante ne saaga na leen, mu ne loolu ñaan laa ci jublu. Xoolama loolu. Mbokk yi, nañu waxanteeg suñu digganteeg suñu borom, ndax lii moom mooy lislaam? Lii nii bu ko yeneen dëkk yi gisee.
Dinañ xeeb Sénégal, dinañ ne Sénégal diine amu fi. Wallahi lazim. Moo tax léeg-léeg booy wax, nit ñi dañ naan kii dafa bëri wax, wala ibaadu yi dañoo contre mag ñi, wala nangam wala nangam. Waaye fekk dafa am mbir yoo xamante ni dalay naqari te lislaam moom moo la ko sant. Gis nga, lislaam daf la sant boo gisee lu bon nga mu naqari la, boo ko mënee wax ak sa làmmiñ nga wax ko, boo ko mënul, boo ko mënee dindeek sa loxo nga dindi ko sa loxo, boo fekkee ne mënoo ko nga naqarlu ko sa xol. Loolu dafa bokk ci màndarga yi gëm Yàlla. Waaye koo xamante ni yow dara mettiwu la, bu ñuy xotti orma Yàlla du la metti, bu ñuy xotti orma diine du la metti. Mais kii bu fekkoon ne exemple tey benn woykat la wala benn fecckat boo xamante ni woote woowul diine, ni kon mën nañ ne sax suñu yoon nekku ci, kooku sax moom moo tane, ndax nit ñi dinañ xam ne kooku day caaxaan. Waaye koo xamante ni day woo nit ñi ci turu diine ba pare di def lii nii, nit ñi mën nañ bañ a rendre compte sax ñaata ci ay jeunes ñoom ñoo ko topp, bari lool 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 lool. Ñooñu ñun bu ñu waxul ak nit ñi bu ñu waxul, fan la ñuy gindeekoo? Su boobaa ñun ay responsable la ñuy doon ci mbir moomu, ay complice la ñuy doon, parce que da ngaa xam dëgg ba pare yow waxoo ko nit ñi. Mi ngi mel ni tey nga gis benn pax boo xamante ni dañ ko gas ci mbedd bi, nga gis benn silmaxa muy dem, nga ne non, sama yoon nekku ci. Bu silmaxa bi duggee foofu noonu, di nga ci am bàkkaar, di nga ci am part de responsabilité. Kon ñii tamit noonu lañu. Jeunesse bi dañu nekk ay silmaxa, jànguñu, xamuñu seen diine, àndandoo moom moo leen di yóbbaale ci yii nii. Kon foog ñu conscientiser leen, def suñu warugar, sinon mbugal Yàlla bu ñëwee du fi bàyyi kenn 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 kenn. Xoolal nattu yi nga xamante ni moom mooy tegu ci kaw Sénégal ak ci kaw réew yi, ndax day bàyyi kenn? Du bàyyi kenn. Xoolal fitna yi fi amoon fa temps yi passé, kan la laalul? Ku mu laalul directement, laal na la indirectement. Bëgg nga dem banque retiré, mu tëla. Bëgg nga dem marché, wala sa soxna bëgg na génn, wala xale yi bëgg nañu jàngi, mënuñoo jàngi. Léegi ba kañ ñu bëgg a bàyyi nii rek suñu jeunesse di yàqu, duñu liggéey, duñu jaamu Yàlla, topp benn mbindeef boo xamante ni lañ ko lu tax ñu seexal ko sax doonu ko, matu ko. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Wallahi lazim, li metti na. Dem leen topp Alxuraan ak sunna, moom mooy dëgg. Dem jaamu ji Yàlla, royee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba pare di liggéey, di jox sa njaboot ak say wayjur, respecté leen, respecté say dëkkandoo. Xam nga ne lii nii amul kenn koo xamante ni day dund Alxuraan ak sunna sañ ko. Du docteur Ahmad Lo, du keneen, du keneen, du keneen. Yore ay nit nii di leen def nii ak di leen def def yu ñàkk fayda yii nii. Laa ilaha illallah. Ana nite? Yàlla ñu Yàlla musal ci réer. Wallahi alazim, nit ki boo réeree doo xam fooy teg sa tànk. Te nag nit ki bu fekkee ne da ngaa gumba tëxlu fii ci kaw suuf, keroog yowmal xiyaam noonu la la Yàlla di dekkilee, looloy nekk sa fay. Yàlla wax na ko ci Alxuraan: wa man arada an zikri fa inna lahu maishatan danka. Mu ne képp koo xamante da ngaa dumooy Alxuraan ak sunna, gumooy dumooy njubu Yàlla bi, nee na dund gu xat ngay nekk. Te gis nañ ko, yii yëpp ci dund gu xat la, mooy di pelamtu. Tey nga nekk ci lii, suba nga nekk ci lee, ñu lay maltraité, di la defloo loo xamante ne say waajur sax sañ ñu la ko defloo. Ku fi say waajur waxoon ne ko tëddal ma jaar ci sa kaw, doo ko def. Léeg-léeg sax sa papa yónni la nga bañ, waaye li ngay bañal sa waajur, Yàlla nattu la teg boole la koo xamante ni bandi la, saay-saay la, mu lay def lu la gën a metti, lu gën a metti, di la toroxal. Nga sol say yére yu baax, mu ne la tëddal ci suuf, naanal ndoxu taw bi. Yooyu yëpp def na leen ko ak yeneen ak yeneen, sans compter li ñuy nangu si jabaru taalibe yi, seen alal yi. Yéen daal seen lépp sëriñ si.
Yàlla ne képp koo xamante da ngaa dummóoyu sama njub bii, dund gu xat ngay dund, mooy comme dund yii rek. Mu ne nag du fi yem de, keroog yowmal xiyam dañ lay dekkil nga gumba. Mbokk yi, ko gumba naka lay jéggee siraat? Gumba naka lay jéggee siraat? Siraat ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam misaale, nga xamante ni jarul ñu ciy dugg sax. Waaye nag kooku day ñàkk jom naan Yàlla lan moo tax nga dekkil ma ma gumba, te fekk man maa ngi doon gis keroog, maa ngi doon gis ci àdduna. Yàlla ne ko nii nga dumóoyoo woon suñu aay yi ak suñu kéemtaan yi ak sama njub bi, moo tax ma dumóoyu la nii. Lii moom mooy sa pay. Yàlla nañu Yàlla musal ci réer. Yàlla na Yàlla gindi xeet wi. Yàlla na Yàlla gindi Sénégal, sénégalais yi, rawatina jeunesse bi. Mag ñi moom seen wàllu wéy na, ndax mag moom lu mu xas ba làggi moom pour mu bàyyi ko dina jafe, waaye ndaw ñi ñoo ci gën a am solo. Barakallahu fikum.